Taxawaayu nee ñu ñi nga xam ne ñoom ñooy sàmm àq ak yelleef doomu aadama, te itam dàq ñu leen a yóbbu fa mbaxana doone benn, ndax kàddu yenu yëkkati lenn la day kàddu yoo xam ne rafetlu wu ñu ko. Beneen ponk, mbokk yi, muy docteur Pape Moussa Thior, moom daal àndut ci ñetteelu dose, ndax ne xalaat boobee daal dokkul xalaat bu gën, te itam jàpp na ni askan wi la ca ëpp ñàkk wu ñu mënee sunta wax ba nu sax def benn dose, waxuma la ak ñetti dose, ñetteelu dose. Mu nekkoon ganu ko Info Matin. Les bonnes feuilles de la rédaction, Ibou Diouf def na taxaw seetlu ci téereb soxna si di Ndeye Aram Fall Sall. Moom nag mu waxtaane lu jëm ci trésor public, naka la ñuy def itam ba ñoŋal mbir yooyee. Moom mu liggéey ci wàllu lu ni mel, bind na ci ab téere. Ibou moo nu ko jàngatal. Tàggat yaram daañu ci ànd ak Cheikh Tidiane Diawo, li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Rafetlooti ànd bi ak kóolute bi ci télévision Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg, mbokk yi, dañu koy dooree ak mbiram Pout Dagné. Ñenn ci askan woowee doon jano ak taskatu xibaar yi jamono sànq la mbir mi amoon. Loolu nag mi ngi am gannaaw ba ñoo xam ne dañoo sol seenu dàll dox tànku jàmm ci mbir moomee. La nu bëgg rek mooy déggoo ak ku juboo, ñëpp doon benn foofee ca diwaanu Pout Dagné. La nu bëgg sax mooy fexe daal ba taxawal fa ay sëg yoo xam ne askan wa yëpp ñoo cay bokk, amul xàjj, amul seen, amul itam boddi konteek yu ni mel. Dañ ci ànd ak Maodo Malick Mbaye, moom janoona ak taskatu xibaar yi, am kàddu yu mu ci yëkkati, mi ngi ko dénk Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Ñu déggee coow li nga xamante ni moo am ci dëkk bi, ñu ñëwoon fii. Li ñu tax a ñëw mooy jaale d'abord suñu mbokk yi nga xamante ni dañu am naqar, mooy dafa am kenn ci ñoom ku wàññeeku. Ñu ñëw pour defal leen, ziar leen, bokk ak ñoom naqar gi, mais ñu ñëw tamit ngir defal leen, maanaam fexe ba li leen dal, ndax ñàkk sa wayjur metti na, war a denc ñun la doo ko fi denc ak lu mënti nekk ci biir rek, loolu day gën a diisal naqar bi. Ñetteel bi nag mooy ñu ñëw pour dox ci tànku jàmm, parce que lu mel nii kenn du ko régler ci force ak doole. Maanaam yu mel nii jàpp nañ ni ci état la ñu nekk, ci république la ñu nekk, mais lu mel nii du gendarmerie, tribunal la koy régler. Lii da ngay waxtaan ak nit ñi, waxtaan ak xol yi, defal leen ba mucc solution. Li ma xam ni daal man génne nañ ko comme solution mooy ñu xalaat ak mairie bi nga xamante ni moo ŋànk fii, nan lañu mën a def ba fii ci Pout Dagné ak yi ko wër ñu def fi ay cimetières municipaux. Gis nañ ni fii ku fi nekk rek am na ci foo féete, te gis nañ ci ñu ci ëpp ñi ngi nekk ci yoonu murit, donc am nañ ci jotaay yu ñu ci bëgg a am ak xalifatul am, xalifatul général des mourides, Sëriñ Mountakha.
Aywa, ñu wax itam ci leneen muy mbiram jardin public foofee ci diwaanu Mbour. Tey jii la ñuy xaar atte ba, ñu ngi koy xaar, ngeen baal ma, 13 ci weeru janvier atum 2022. Ndaw ya di fàttali ñoom danoo yóbboon kalaame maire ba, ndax ne ñu daal cantine yooyee ñu fa bëgg a def, moom ak promoteur ba yëpp sax la ñu kalaame ne ñu foofee daal dañ caa sàkku ñu bàyyi ko mu nekk itam ab jardin public. Ñu bëgg rek liggéey boobee ñu tàmbali ñu dakkal ko. Lu ci mën a am daañu ci dellusiwaat ak suñu naataango Abdou Rahman Diallo, toogal groupe Futurs Médias ci diwaanu Mbour Géej ak li ko wër. Ñu wax ci leneen muy lu jëm ci mbas mi ak na muy wéy di dellusiwaate fii ci réew mi. Docteur Pape Moussa Thior àndul ci benn yoon ci ñetteelu dose. Moom la mu gis rek mooy du xalaat boo xam ne xalaat bu ñuy xaar la ci jëwriñ bu ñu dénk wàllu wér-gu-yaram jamono ji, ndax ne fi réew mi toll ñi ñàkk ci askan wi bariwut buñ ko méngaleeg ñi fi yeewoo. Dugal benn dose ci seen bopp sax yombut ci kilifa yi, waxuma laak ñetteelu dose. Mu nekkoon ganuk Info Matin, ay kàddoom ki ko taataan di Chérif Dia.
Grave amu ci, rayul kenn. War na mën a tax nag ñu taxaw seetlu Ba xam est-ce que fii nga xam ne fa la ñuy jëm, maanaam ci wàllu ñaq bi, est-ce que mën nañ ko continuer am déet? Ñu waxtaan rek, ndax Sénégal ci njëlbeen ba dañ ne woon vaccin yi ñi koy jox mooy ñi nga xam ne dañoo wéradi, ñoom la feebar bi gën a yàpp, ñi nga xam ne dañu amee comorbidité. Ñu dem ba ci yàgg ñu ne léegi dañuy vacciner ñëpp. Loolu nag war nañ ko xoolaat. Lu tax ñu war ko xoolaat? Man contre ma principe vaccination, mais dama ne vaccin dafa seer. Loo xam ne dañ leen ne 1600 milliards lañ ci war a def pour vacciner Sénégalais yëpp. Mais Chérif, loolu dafa bari, dafa bari te dëkk bi dafa métti. Waaw, mais troisième dose bi, xam nga ñi nga xam ne dañu ne dañuy indi ñetteelu dose, man ñooñu am nañu problème bu rëy. Xam nga lu tax ñu am problème bu rëy? Yow da nga ne woon nit ñi ñàkku leen ñaari ñàkk, mu am ñu ñàkku am ñu ñàkkuwul, parce que ñooñu da nga leen ne vaccin bi ñaari dose baax na. Nga dem ba ci digg bi nga ne leen ñaari doses yi baaxul, il faut que nga am ñetteelu dose. Ba pare nag nga ne ñeneen ñi nga xam ne ñàkkuwuñu ñoo leen ngeen ñàkku. Mais ki wax loolu am na problème bu rëy boo xam ne nag man maa ngi xool ba xam naka la koy régler, parce que nit ñi nag dañuy yore xel di xalaat.
Aywa, ñu wax ci leneen muy compagnie Air Sénégal mi doon daloo démb roplaan bu bees muy Airbus A220 300, ñu dippee ko Niokolo-Koba. Ñu ne foofee ci réewum Canada la ñu ko defaree. Bi ñu koy daloo ci teewaayu njiitu réew mi la woon, président Macky Sall, waaye itam ci teewaayu Mar Dieng ak Aminata Mbare Sow.
Image bile di wane ni Airbus A220 300 daal dina teer ci Sénégal, loole ginnaaw bi ko ñetti avion militaire gàttandoo ba mu egsi.
Avion bi Canada lu jógee, daal di wàcc sur Dakar directement. Gis ngeen ko ni mu mel nii, avion bu bees la. Su ma yeboo ne sous région bi wala daanaka Afrique, benn lañ fi wala ñaar, kenn amagul type d' avion bi.
Airbus A220 300 nag doon na avion bu bees boo xam ni compagnie Air Sénégal moo ko dalal. Avion bi nag ci biir mën na jël lu toll ci 133 passagers. Ñu jàpp ne niñ ko tabaxee dina tax mu économique lool ci wàllu carburant.
Cet appareil de Niokolo-Koba d'une capacité de 133 sièges, doté de technologies de dernière génération, présente plusieurs avantages, notamment un aménagement intérieur commode, une consommation sobre en carburant et en besoin de maintenance.
Avant avion bi egsi sax, ñun ñi ngi ko doon càmbar, parce que amoon na ay mission yu responsable Air Sénégal yu dem ci defar avion bi, discuter ak ñoom, pilotes yi ñu former leen, ce qui fait que fii ñu toll nii avion bi yëpp yemb na.
Njiitu réew mi, ginnaaw bi mu rafetloo taxawaay bi nga xam ni Air Sénégal taxaw na ko ak seen avion bu bees bile, mu fàttali impératif bi nga xam ni am na ci wàllu sécurité ak ponctualité.
La sûreté, la rigueur dans l'organisation, la ponctualité des vols et la qualité du service et de la communication doit rester de mise.
Niokolo-Koba noonee la ñu duppee avion bu bees bile di Airbus A220 300. Ñu jàpp ne tur boobule ngir dellu njukkal Sénégal oriental. Avion bi nag ñu ngi ko defaree ci bitim réew, précisément Airbus bi nga xam ne moo nekk fële ci Canada.
Ñu des ba tey ci mbiram Air Sénégal. Xam ngeen ne nag askan wi, rawatina ñi jël compagnie boobu, bari na lu ñuy ñaxtu. Directeur général ba ne itam des na ci bàyyi xel bu baax, fexe daal ba bépp jàmbat wala itam bépp tawat ñu indi ci saafara. Ibrahima Kane moom moo jiite boobile kuréel. Kàddu yeeg Aminata Mbaxe Sow ak Mar Dieng.
Lu ñu transporté ëpp na lu ñu transporté woon ci 2019, ëpp na ci lu transporté 2020. Mot na ñaari yoon lu ñu transporté ci 2020. Loolu mooy passagers yi ñu ngi ñëw di jël si Air Sénégal, te maa ngi leen di sant di leen gërëm ci loolu. Ñu ngi ñëw, xam am nañ confiance ci Air Sénégal dans l'ensemble. Waaye nag critique yi, ñoom tamit ñu ngi kontaan ci di leen dégg, ndaxte critique yi ak reproche yi ñuy am ñun ñu def, loolu moo ñu tax ñuy mën a di corriger, di changer wala di yokk ci suñu loxo ci suñu liggéey pour fexe bés bu nekk ñuy améliorer. Critique yooyu ñuy dégg moo tax Air Sénégal mu ngi indi ay avions yu bees pour remplacer avions yi ci ñu fi nekkoon, pour renforcer fiabilité yi. Critique yu ñuy dégg moo tax Air Sénégal décidé na te ñu valider ko, autorités yi valider ko, jël maintenance Air Sénégal dugal ko ci biir Air Sénégal, bañ ko bàyyiwaat ay ci ay benn société bu nekk ci AIBD.
Aywa, ñu wax itam ci leneen muy defaraat mairie bu ville de Dakar. Ne ñu dañ ci def mat na benn ci milliard at nag ñu koy defaraat bi nu koy daloowaat ci teewaayu maire yu AOF la. Bâtiment boobee nag, xam ngeen ne UNESCO da koo classé daal patrimoine, moo tax defaraat ko daanaka yombul. Ki nga xam ne nag moom moo ko daloo, ndax itam ci nguuram ci lañ ko defaraate, muy Soham El Wardini, dañu koy teewloo ak Habib Faye ak Pape Sangone Mbaye.
Projet bi, maire bi fi nekkoon moo ko initié woon, Khalifa Sall. Man maa ko exécuté. Travaux yi duré na un an. Ba mu pare nag, ñu war ko inauguré. Ah, biñ ko waree inauguré itam, dama ne mairie bi, comme que Dakar nekkoon na capitale de l'AOF, ma ne maire yi ma bokkal sous région bi, muy maire ñëpp a ci dugal seen loxo sax, parce que lu toll ni mairie Dakar, Dakar waaye ñoo ko moom, ñoo fi dëkk, seen mairie la. Kon bu ñu koy def, defar ko ba mu yànjee ni, war nañu mën a oo invité ay nit yoo xam ne sax nekkuñ Dakar, ñu ñëw fekkee. Dama ciy profité nag pour wax waa Dakar yépp na ngeen ñëw xool li ñu leen liggéeyal, ndax yéen a ko moom, seen alal la. 850 millions la à peu près, mais am na avenant parce que jardin bi dañu defaraat jardin bi yépp, rénové waat ko, am yenn petits travaux annexes yu ci bokkoon. Donc moom mën nañu wax daal à peu près 1 milliard la buñ ko calculer.
Bu ñu jugee ca mairie bu ville de Dakar, ñu wax itam ci leneen muy intersyndical bi lëkkale ñooñu ñu dippee corps gras. Ñoom daal ñaawlu nañu doxalinu yenn nee ñu ci ay producteur, ndax nee ñu dañuy dem ca baykat ba jënd gerte gi lu yees 50 dërëm, muy njëg li nga xam ne nguur gi da koo teg, ba noppi itam jaayaat ko Sonacos njëg lu leen neex. Loolee la ñu ne rafetul, jekkul, jaaduwul. Mbir mi nag ma nga xewee foofee ci diwaanu Saloum, ci teewaayu Pape Mbaye Diaw ak Fally Gueye ñoo toogal Groupe Futurs Médias ca Kaolack Ndangaan ak li ko wër.
Li ñu yaakaaroon ci gerte mën nañoo sax am lu ko ëpp, waaye liñ ci njëkk a métti tey te ñu constaté ko fi mu nekk nii mooy opérateur économique yi nga xam ne Sonacos daf leen agréé. Dégg naa ci président directeur général bu Sonacos mu ne fay nañu opérateurs yi lu war a mat 270, kon amuñu droit jënd en dehors du prix plancher de 250 francs. Bépp paysan boo xam ne jaay nga sa gerte ci lu yées 50 dërëm, daf laa neex, boo demee ci point de collecte Sonacos yi dinañ ko jënde lu ëpp lu prix plancher au minimum, te mën nañ leen tegal lenn, parce que opérateur yi koy jënd ci ñoom dañ koy yóbbu ci usines yi, ñu fay leen seen surplus, fay leen seen transport. Du ñu nangu nag kenn koo xam ne béykat yi def nañ nawetu lëmm, béy ak béy ni mu méttee, président góorgóorlu ne leen dinañ ko fixer prix bi, nii lañ koy jaayee, ñoom ñu jaax ba jël affaire bi, opérateur yi bëgg a lekk lépp, añ bi, muccaat bi, naan ñeex bi. Loolu mënta nekk. Loolu la ñu wax ne na ci béykat yi góorgóorlu, bañ a yàkkamti, téye seen gerte. Fuñ ko mën a yóbbu ci point Sonacos yi, dinañ leen fay prix bi nga xam ne mooy prix bu jaadu bi.
Lu jëm ci mbiram jàmm foofee ci diwaanu Casamance, Ousmane Sonko ne daal fi mu ne nii nag lépp daanaka yemb na, ndax warees naa mën a toog nag bokk ab jataay ngir xool naka la ñuy def ba jàmm joojee dellu si ca diwaanu Casamance. Mi ngi yëkkati kàddu yi ci teewaayu taskatu xabaar ak ay borom xam-xam. Ñu teewlu njiital Pastef, ay kàddoom ki ko taataan di Boubacar Diassi, toogal ñu ca bët saalumu réew mi.
Certains et d'autres l'utilisent politiquement.
Am na ñuy weeru ci situation bi nu mel ngir defee ko politique, waaye fu mu nekk nii condition yépp mat nañu ngir jàmm dellu si Casamance. Ñun daal bés niki tey dinañu xar suñu tànk tubéy ci wutum jàmm ci Casamance, ndaxte dañu ko bëgg a def wax bi nga xamante ne kenn du ko waxtaanee.
Guerre. Tout ce qu'on pourra utiliser. Et nous nous impliquerons désormais. Parce que cette question, on va en faire une question taboue. Alors que ceux qui en sont les victimes, ce n'est pas ceux qui sont dans des bureaux climatisés quelque part. C'est les populations du Sud.
Te ñu ci lorle, askan wi moo ciy lorle ak militaires yi ak combattants yi, ñoom ñëpp ay doomu Sénégal lañu. Il faut mu jeex, te dinañu ci wax ci Assemblée nationale bi, ndaxte question Corse ci France dañu koy wax ci Assemblée nationale, question catalane ci Espagne dañu koy wax ci Assemblée nationale bi, te kenn mësuta dëgg crise casamançaise bi ci suñu Assemblée nationale. Il faut que askan wi xam lu xew.
En débat public, il faut que les gens sachent ce qui se passe et la culture peut contribuer, beaucoup d'autres choses peuvent contribuer.
Aywa, ñu wax ci juróom-ñeenteelu ndaje mi àddina wërngël këpp jagleel lu jëm ci wàllum ndox. Ñu jàpp ko 21 ba 26 ci weeru mars atum 2022 fii ci Sénégal. Foofee ca dëkk bu ñu naan Fatick, nekk ci diwaanu Sine, ña ngay waajal xew-xew ba, ndax amal nañ fa ndaje ngir rek wax ci jafe-jafe yi nga xam ne moom Fatick da koy jànkoonteel, ndax xam ngeen ne ndox matu fa benn yoon. Dañ ci ànd ak Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Ñi jiite gox yeeg goxaat yi, ñi nga xam ni ñoom ñoo teewal ONG yi, wala sax ñi nga xam ni ñoom ñoo jiite yenn projet yi nekkee ci région bu Fatick, ñoom ñëpp nag teewee woon nañu pré forum régional bi nga xam ne moom lañ doon organiser. Secrétaire exécutif bu neuvième forum mondial nag déglu na xalaat yi nga xam ni moom moo génnee ci jotaay bu ni mel. Looloo waral nag moom mu ne ba fii mu ne ci Sénégal mbirum ndox am na fi ay jafe-jafe, rawatina ci région bu mel ne Fatick.
Sénégal def na ay jéego yu am solo ci wàllu ndox, waaye xam nañ itam ne am na ay bërëb yoo xam ne soxla nañ fa ndox ba léegi. Président dafa bëgg ñëpp xam ne forum bi la tax mu jóg moom mooy yitte population ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci région bi, ñëw wax lan mooy seeni jafe-jafe ci wàllu ndox.
Am ndox mu doy, am qualité, ba léegi dafa manqué bu baax a baax ci yenn gox yi nga xam ni ñoom ñoo nekkee ci région bu Fatick. Moustapha Ngor Léon Diop moom mooy maire bu Soum. Gox boobu nag 6 at a ngi nii ñuy dund ay jafe-jafe, ay jafe-jafe yu tar ci wàllu jot ci ndox.
Mais ndox bi nga xam ne moom la ñuy naan, ñun population bi am nañ ci jafe-jafe. Jafe-jafe bi mu ngi nekk ci zone bi ñuy wax zone Lo, commune Soum la concerné, commune Mbam ak commune Foundiougne.
Neuvième forum mondial bi nag continent yépp la concerné, waaye nag dana tax ñu mën a xalaat, waxtaanee itam jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu am ci biir réew mi jëm ci wàllu ndox.
Ay technique am na pour que fépp foo xam ne ndox am na fa problème qualité, muy xorom, muy fluor, am na ay technique pour dindi ko. Donc loola gouvernement bi am na pas-pas pour renforcer programme yooyu.
Moom nag muy xamle ni am na programme global boo xam ni wàllu sécurité jëm ci wàllu ndox lañ ko jagleel. Bu yàggul dara nag moom mu ni daañu ko tàmbale. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ci gunge nguuru Sénégal moom moo di waa Banque mondiale.
Aminata Goudiaby, laata ñuy dem ci tàggat yaram, ñu wax ci les bonnes feuilles de la rédaction ak téere bi soxna Ndeye Aram Fall Sall xaatim, jagleel ko lu jëm ci wàllum trésor public fii ci réewum Sénégal. Mu dellu si waat rek ki naka la ñuy def daal ba mbiram liggéey boobee ñu gën koo ñoŋal, waaye itam fexe rek ba askan wi ci jariñu mën cee gis seen bopp. Ibou Diouf ak Ibou Cissé ñoo ñu yëral yenn xëtu téere boobu mu xaatim te mu toll ci 171 ci ay xët.
Avant l'apparition de cet ouvrage, diverses réformes ont été entreprises pour repenser et adapter l'administration publique sénégalaise. Avec ce livre, une expérience de management de la qualité comme recette principale. Fii ci Sénégal, bëri woon ay dogal yu ñu jël ngir dooleel administration publique bu réew mi. Loolu nag am na lu ci jot a yàmb, am na loo xamante ne faw ñu indi ci ay gàgganti tamit. Loolu de bokk na ci loole li waral soxna si bind bile téere.
Boo xoolee depuis forum d'administration, trésor dafa gën a taxawaat ci soppi, maanaam taaral, gën a gaawal, gën a moderniser ay, comment dirais-je, service am yi.
Ci bile téere, Ndeye Aram Fall Sall ñëwaat na ci lu ñu duppee norme ISO. Loolu bokk rek ci li tax ñu mën a xayma qualité de service bu ñuy rafet.
Certification ISO 9001 dafa nekk norme boo xam ne dafa norme internationale la buy wan ay yoon yoo xam ne mën nañ cee tënku pour yokk performance am, pour également ñi nga xam mooy ay clients am, comme yéen tey fii ngeen nekk tey muy télé, am ngeen seen auditoire, ñu ngeen fexe ba seen clients yooyu gën a am satisfaction.
Ndeye Aram Fall Sall ñëwaat rek yëkkati ay kàddu, joxe li nga xamante ne dafa gis ne buñ ci sukkandikoo mën nañu am service public bu gën a am taxawaay.
Constat bi ñu def ko ne am na ay rëq-rëq ci doxalin yi, constat boobu effectivement am na, mais également constat bi également am na que ne pas-pas bu mag am na instant bi, prise de conscience ak pas-pas bu taxaw bu dëgër am na ngir aujourd'hui ñu mën a soppi doxalin yi.
Livre bi nag ñu ne dañ ko jagleel ñëpp ñuy yëngu ci wàllu service public comme privé ak ñi nga xamante ne dañu fas yéene doon ay entrepreneur ci lépp lu aju ci wàllu qualité ak nees yeesale seen service.
Nu ñu war a taxawee pour yokk qualité service boobu ba ndax administration yëpp xam nañ ne lépp lu ñuy tënk ci politique publique moo koy ŋànk war ci jiitu. Donc administration boobu dafa war am tërin boo xam ne dafay yokk réew mi.
Ndeye Aram Fall Sall ñëwaat na ci démarche qualité li mu jot a dund fi nga xamante ne foofee la jaar Ak loo xamante ne da koy yëkkati, gis ne buñ ci jaaree, xëy na administration bi, gannaaw taxawaay bi mu am, dina am beneen yokkute buñ ci nemmeeku.
Ibou Diouf, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci tàggat yaram, dalal Cheikh Tidiane. Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Fatou Diagne.
Aywa, Cameroun, CAN Cameroun 2021, sunu gaynde yi amoon nañ seen ñaareelu tàggatu foofee ca Stade Lat Dior ca diwaanu Thiès.
Démb la woon, démb ci ngoon. Gaynde yi nag seen i ñaareelu séance d'entraînement boobu nag, liñ ci gënoon jox solo volet physique bi la woon, muy séance boo xamee ne nag seetlu nañ ci ni joueurs yu bari sax seen niveau physique tolloowul. Ci kanam sax dinañ ci déglu préparateur physique bi, waaye laata loolu dañ ciy teewlu Cheikh Sadibou Diarra.
Équipe nationale bu football bu Sénégal mu ngi wéyal wàccaayu CAN Cameroun 2021 bi. Limu 16 gaynde ñoo tàggatu ci ñaareeli entraînement bi ñu amal ci stade Lat Dior bu Thiès. Staff technique bi bi yoon dafa dawloo lu bëri gaynde yi ñu def ay course yu takku. Ci limu joueur yooyu bokk na ci ñaari gardien de but yi nga xam ni dañu leen invité, Alioune Badara Faty bu Casa Sports di réserviste ak Cheikhouna Tine bu CNEPS Excellence bu Thiès. Gaynde yi nga xam ni altine bii di ñëw la ñuy mujjee jël raaya réew mi, ñu ngi am yaakaar amal jogante xarito bu ñu yeggee ca Cameroun. Adversaire bi nag xamaguñu ko. Équipe nationale bi di yegg ca Bafoussam 5 fan laata muy amal jonganteem bu njëkk ci CAN 2021, di dox digganteem ak Zimbabwe 10 fan ci weeru janvier bii di ñëw.
Cheikh Sadibou Diarra, comme ni ma leen ko waxee woon rek, préparateur physique équipe bi Teddy Pellerin, moom nag nee na jamono ji liggéey bi dañu koy individualiser, maanaam joueur bu nekk ak niveau physique am, ndaxte fi mu nekk nii ñoom ñëpp tolloowuñ état de forme ci wàllu woowu. Moom préparateur physique bi tamit dellu si na ci blessure Ismaïla Sarr, ni jamono ji ña ngay jokkoo ak staff médical bu Watford, waaye li wóor mooy duñu risquer carrière xale bi. Dañ koy teewlu.
On a effectué une batterie de tests justement pour évaluer l'état de forme de.
Def nañ ay test physique yu bëri pour joueurs yi. Ci résultat yooyu la ñu fexe ba liggéey ku ci nekk benn par benn, ñu jëlaale en compte ku ci nekk temps de jeu bi nga am ci sa club. Li ñu bëgg mooy xool kenn ku ci nekk ci joueurs yi, travail physique am fii Thiès naka la demee. Pour Ismaïla Sarr moom, ñu ngi déggante staff médical Watford. Xam nañ ne dafa war a dellu Barcelone ngir def benn examen, waaye duñ jël risque bu mën a lor carrière am.
Les nouvelles d'Ismaïla Sarr, on est pareil, on est en relation avec le staff médical de Watford.
Voilà, kooku nekkoon préparateur physique bu équipe nationale bu Sénégal. Fàttali ñu jeexale ko ci wàllu handball ak 25e édition Coupe d'Afrique des Nations boobu nga xamee ni 13 fan ci weeru janvier 2022 bi la ñu ko jàppoon, waaye mujj nañu ko toxal 22 juin ba 2 juillet 2022, di ndogal boo xamee ni comité exécutif bu Confédération africaine bu handball moom moo ko jël. Voilà Fatick, li moo fi gënoon a fës ci xibaar ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, ñu sant la bu baax, gërëm la. Ëllëg incha Allah di nga dellu siwaat ci xibaaru tàggat yaram ci Info Matin, après nga ñëw ci bëccëg bi. Cheikh Tidiane, jërëjëf, à demain incha Allah. Aywa, ñu dem ci ponk bu mujj li yéen ci yéenekaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Suba ci njeextal at mi, L'Observateur nee nañu njiit réew mi Macky Sall dana def discours à la nation, taxaw ci télévision nationale bi wax ak nation bi. Waaye ci kaw loolee, yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ay coppite yu ci waram. La mu daan def mu di def discours à la nation bu nuppi toftal ci conférence de presse, toog fa ngaamu janook taskatu xabaar yi ngir di faram fàcce réew mi ak tolluwaay geeg la mu wax ci discours ba. Loolee du am ren. Seydou Gueye, ministre en charge communication présidence de la République, di ko dëggal ci biir L'Observateur bay leeral li waral coppite yi. Bokk na ci jamonoy élection yi ñu nekk, bokk na it ci yéene joo xam ne njiit réew mi Macky Sall am na ko ngir wax ak askan wi ginnaaw élection yi. Bu ñu ca yeggee, moom président Macky Sall bëgg naa wax ci poste premier ministre bi mu war a delloosi ci réew mi, wax ci mandat bi ñuy jaaba jonge ka waxtaane ci réew mi, wax it ci ndombal tànk li ñu ko dénk ci Union africaine. Wax ju mu wax démb moom président Macky Sall mi ngi ci xët mu njëkk Le Quotidien. Ci ndaje mu ñu doon def démb ci aéroport militaire Léopold Sédar Senghor jëmoon ci dalo roplaan bu bees bu Air Sénégal, fala sàkko moom Macky Sall ci kilifa yi jiite compagnie bi ñu góorgóorlu ci lijjanti rëq-rëq yi askanu Sénégal di jooy ci Air Sénégal, waggar ci waxtu yi mu di ponctualité.
Bi taxaw ci kaaraange gi ak it ci qualité de service yi. Roppalaan bu bees boobee ñu doon daloo démb, Soleil national mi ngi ñuy xamal ne ab Airbus 220 300 la, mooy juróom-ñeenteelu roppalaan bi Sénégal amee. Airbus A220 300 boobee, journal bi mi ngi ñuy wax ni mu mel ak ya ca nekk. Xamal nañu ne ñokoloko ba la ñu ko tuddee, ku lakk mburu tuddub dëkk. Ci dëkk yi ñu rejeté woon liste yi coalition Yewwi Askan Wi te seeni borom demoon clamé ji ko ci Cour suprême, Source A mi ngi ñuy wax la ca Cour suprême wax. Ci 20 recours ak ñaar yi opposition bi déposé woon, ñaar képp la ca Cour suprême validé, 20 ya ca des yëpp dañu leen a invalidé. Ca Matam ak ci Ziguinchor rek la waa Yewwi Askan Wi dégg wéew, waaye foofu dul foofee recours ca sën ba la mujj. Kii di Bougane Gueye Dany ak coalition di Gëm sa bopp, Source A nee nañu nañu gëm ne élection locale yi ca mairie bu Ndakaaru, bu ñu ca bokkee ci ay gént lay doon. Yéenekaay bi tënkal ñu situation bi ci xëtamu njëkk ci ñeenti baat, mu di Antoine Diome 20, Yewwi 2. Tribune nañu Cour suprême invalidé na opposition bi. Journal La Mandat di laaj xëtamu njëkk ndax nguur gi nekkul ci pexe ngir sànk opposition bi, yàqal leen laata ñu yegg ci élection locale yi. Walf Quotidien mel ne ku naan ñu opposition bi duñu ko nangu, ne pare guñu ci seen xeex bi. Ci Cour suprême ga ñu demoon doon fa joytu ak a kalaame seen liste ñu invalidé, Cour suprême invalidé na ca yu bari, waaye taxul ñu riggal, taxul ñu giifal. Nee nañu ca CEDEAO fa la ñu jëm. Lu jëm ci élection locale yi ñu jëm, enquête dina kay xëy na ñaar ñu ca jëm, mu di Soham El Wardini ak Barthélémy Dias. Ñoom ñaar ñëpp ay candidat la ñu ca mairie bu Ndakaaru. Portrait croisé le journal bi def ci ñoom ba wax ñu kenn ku nekk ci ñoom fa mu foore. Mbakki yu fay la Sénégal nee nañu sisir nañu ay kontam. Ubbil yéenekaay bi, li ko waral moo di coow li am diggam ak borom kër yi ca cité Mbakki yu fay, ñu naan ko cité Touba Renaissance, nekk ca Wakam. Ouest Foire, Libération xëy na di ñu xibaar jéye ju fa am, mu di seen nas ndaw suñu naan Fatima Fati. Moom la ñu ne moo dóor jëkkëram kuur ba mu jaare ca faatu. Moom ndaw si di Fatima Fati libé nee nañu bi mu defee la muy def ba noppi, da ko weddi ci kanamu sandarma ba di leen wax ne ay bandi ñoo fi ñëw ci guddi gi doon ñu cambriolé ba doon xeex ak sama jëkkër, ci lañ ko reyee. Gaaña xóotal enquête bi, ci lay soog a nangoo ne moom ci jëmi boppam moo rey jëkkëram, kuur la ko dóor ñaari yoon mu faatu, waaye nee na légitime défense la. Libé nañu moom ak jëkkëram ji mu rey, ñu naan ko Omar Gueye, am nañu ñaari doom.
Mouhamed Ndiaye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, sant la leen tamit ci safoo gi ak kóolute bi. Rédaction bi lii la leen indiloon ci ay xibaar ci diggu bëccëg. Jaa ngeen jëf ci seen cofeel, jaa ngeen jëf ci seen kóolute. Duñu tay di ko wax, ngoon incha Allah dinañ fi teewaat ci yeneen jotaayu xibaar. Pape Cheikh lay jébbal lenge yi mu wéyal Midi Plus, Pape.
Mame Fati.
Waaw, ñoo ngay dem ba ëllëg incha Allah, rédaction bi ngoon mu dellu siwaat. Ñu bàyyi la ak téléspectateurs yi.
Mu ngoog, ñu ngi lay gërëm bu baax, Faty Dieng Fall. Bu ëllëgee di nga dellu siwaat ci fajar gi Info Matin, lu ko mooy ngoon ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Et puis wéy wéy leen di yër suñu site internet di www.igfm.sn.